Internet yi KSTV, ba léegi ñoo ngi fii nii si oustaz Babacar Sall. Fas yéene fee ñëw ba léegi ñu ngi waxtaan ak moom si jógee nañ si wàllu kilifa, dañu amaan nag beneen thème bii nag moo ngi wax si wàllum comportement yi nga xamante ni yàqu na trop. Sunu rakk yi, sunu mag yi, sunu doom yi, da ngay gis ku nekk daal yéeme na colin geek yépp. Moo tax tey jii ñi jëloon thème boobu noonu it exposé ko fii si kanam oustaz Babacar Sall, mu waxal ñi si thème si comportement yi. Léegi ñu ngi continuer ba léegi si fii si kër ba oustaz Babacar Sall. Oustaz, noo ngi lay ziare waat di la joxaat sa wàccuwaay, nga waxal ñi loolu. Oustaz, comportement yi noo ko gisee, comportement xale yi léegi?
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay ziyaarawaat bu baax a baax, di nuyu waa KSTV tabaarakallaahu, di ci jiital seen kilifa ga, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal ko tawféex, ñaan Yàlla site bi balaa yàgg Yàlla na doon télé bu mag a mag international, ñu koy seetaan fu ne. Di nuyu sa caméraman bu tedd bi nga ànd ak di Abdoulaye Wan tabaarakallaahu, di la nuyu yow itam, di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu itam seen soppe yi ak seen xarit yi nga xam ne ñooy faral di topp seen site bi di ko seetaan, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen jàmm baax a baax. Sëñ Fallou, jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, gis nañu sunu réew mi yéeme na lool, comportement yi dafa mel ni léegi changé nañ. Léegi daal dañ ne xaw ma nit ñee changé, xaw ma lan daal, mais léegi doy na waar. Oustaz, lan moo waral changement comportement yi nga xamante ni am na si nit ñi?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Mu nekk thème boo xam ne bu am solo la, lu aju ci comportement, parce que Sénégal dañu wax ne 80% yi ay musulman lañ. Mais da ngay dem sax ba naan est-ce que Sénégal léegi ay musulman ñu ngi fi? Parce que la jikko ya ñu doon xamee ci ñi gëmul Yàlla, tey jikko yooyu moo walbatiku ñëw ci ñi gëm Yàlla. Parce que léeg-léeg nga gis nit ku génnee ci kër goo xam ne jàpp nga ne bàyyi na fa ñaari wayjur, waaye bu génnee yow boo ko xoolee da nga naan est-ce que kii ñaari wayjur ñoo ko jur, wala est-ce que ña ko jur ay jullit lañ? Ndax lan? Colin gu bon. Ndax lan? Waxin wu bon. Ndax lan? Jëfin wu bon. Ndax lan? Ñàkk kersa. Moo tax xam nga Cheikh El Hadj Maalik dafa wax ne keroog bi yonent bi ñëwee ci bi malaaka mi ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Cheikh El Hadj Malick naan ko yow xamuloon Yàlla du la gàcceel mukk parce que yaay sangu mbindee fi. Dem ba naan xadijatun sakkanat bil qalbi qailatan lam yuqdika allahu fi daarayni la takimi. Xadijatu bi mu bëggee xam li ñëwal yonent bi lan la, dafa dindi muuraayam. Bi mu ko dindee ci la gis ne la mu doon gis gisatu ko, ci la xam ne li ñëwal yonent malaaka la. Foofu li ma lay jàngal mooy bokk na ci mooy ñàkk muuru gi.
Jigéen ñi daal dafa mel ni ñun daal est-ce que nekkuñ ci fin du monde sax oustaz, ndax gis nañ jigéen ñi dañoo rafle daal.
Jërëjëf sëñ Fallou ci question bi, tabaarakallaahu, mooy li ma la wax sànq. Oustaz Alioune Sall daan na wax ne bari na ku solu ba pare rafle, ndax nit mën na dem ci marché bi yóbbu fa valeur u 500 000, te bu ñëwee bu soloo rafle. Parce que léegi jigéen ñi ay daggit la ñuy sol, ay daggit, mais solatuñ ay yëre yu jot. Moo tax loo ci gis léegi doom ju baax jafe nañu, doom ju nekk imam jafe nañu, doom ju nekk ustaas jafe nañu. Parce que jigéen sa doom balaay ñëw yow yaa war a liggéey lu tax bu sa doom ñëwee nekk kilifa. Mais jigéen goo xam ne foo toll yaa ngi sol jumbax aawa, sa jumbax mi ngi feeñ, foo toll yaa ngi paccal, ngeen baal ma ci baat bi, say ween mi ngi feeñ, ah foo toll yaa ngi sol ay baa di dangal, foo sol ay jiin, say awra di marqué, ngay romb góor ñi ñi am plaisir ci yow, di xalaat naan xale bi booy xale bi dangal na de, non booy xale bi mool na de, ah mais xoolal yooyu. Yow déjà yaa ngi mooy Yàlla te yëguloo ne yaa ngi mooy Yàlla, parce que mbooleem góor ñi ku ci am bàkkaar yaa ko jox bàkkaar, ndax yaa sol solin goo xamante ne boo leen rombee ñu wax ci yow. Te pourtant dangal l'islam may na jigéen mu sol tubéy, mais à condition bi ci njëkk mooy tubéy ja ngay sol bu mu gàtt ba say awra di feeñ, tubéy ba ngay sol bu mu yaraax ba say cër di feeñ, tubéy ba ngay sol bu mu dang tafu ci sa yaram ba foo romboo góor ñi ñi gis say awra ni muy feeñee. Donc léegi jigéen ñi doxin bi ñuy doxee mooy góor ñi maa ngi nii, kaay leen lu ngeen mën ci man def, yaa ko teree neex, loo bëgg rek des na ci yow. Mais loolu la, parce que am na solin yoo xam ne ku ko sol yaa provoqué góor pour mu ñëw ci yow. Parce que doomu jullit war na rusa sol sol goo xam ne bu génnee ñu naan diw de la mu sol daf maa bett tey.
Xam nga ñu ngi wax Sénégal 95% ay musulmans lañ. Mais est-ce que ñun moom lu ñuy wax ñun est-ce que ñun am na léegi, est-ce que gën a faible? Ndax gis nañu Sénégal ñi naan 95% musulmans lañ pare te ñun duñu jëfee affaire jullit.
Ñun daal kenn xamul daal ay lan lañ, xamuñ ñun ay musulman lañ, xamuñ ay Yàlla ma Yàlla jégal wala ay leen daal, mais yéeme daal loolu moom est-ce que ñun gëm nañ suñu bopp baax na ak gëm nañ ñun ñi ay jullit lañ, ñun sénégalais en tant que sénégalais?
Waaw sëñ Fallou, turu jullit moo fi nekk, waaye jëf ya tax ñuy xam jullit nekku fi.
Yan jëf la oustaz yooyu?
Bokk na ci mooy sa comportement rek, foo génnee war na wane ne kii jullit la à 100%.
Oustaz, naka lañ xamee jullit?
Waaw, jullit ni ñu koy xamee bokk na ci mooy ngay julli di ko def ni ko Yàlla santaane. Beneen bi mooy nit ñi la ñu mën a juger ci yow pour wane ne jullit nga, mooy jullit buy def yëfi jullit. Mais jullit bu deful yëfi jullit, kenn mënu koo considérer ne moom jullit la.
Kon daal bala ngaa nekk jullit faaw ngay def yëfi jullit.
Ok, parce que loolu mooy tax ñi mën a considérer ne diw jullit la. Mais jullit laa te gisuñu la ngay julli, jullit laa gis ñu la ngay jàng Alxuraan, jullit laa gis ñu la ngay dem programme diine yi. Mais loolu kan moo la mën a considérer ne jullit nga? Mais mun ñu considérer ne jullit nga. Donc kon nga gis ne nit kon comportement bi ci njëkk dafa am lu ñu tuddee insaan ak insaaniya. Ñun nag Sénégal bëri na ñuy dox jàpp ne ay nit lañ, fekk ay bàyyi ma lañ, ndax jëfi bàyyi ma la ñuy def.
Ay mala lañ.
Dem nañ ba léegi nit ñi am na ñoo xam ne tey fu ñu jot rek sëy. Da ngay dox ci mbedd ba fu la neex nga taxaw génn sa awra tuur ndox. Loolu an te boo paree doo ci def ndox. Léegi toq bi toq ci sa tubay sobe la, boo ko julliwaale sa julli baaxut. Yooyu bàyyi ma ñoo ko moom. Bàyyi ma mooy def fu mu fekkee moroom sëyam ak moom. Bàyyi ma mooy def fu mu doxee ba fu ko neex mu gaanuwaay. Bàyyi ma mooy def fu mu doxee ba fu ko neex mu tuur ndox. Bàyyi ma mooy dox ay awraam di feeñ. Mais léegi loolu walbatiku na ñëw ci nit ñi.
Loolu lan moo ko waral ne oustaz, wala boobu lan moo ko waral? Loolu lu ko waral pour yow?
Waaw, li ko waral mooy bi ci njëkk mooy ñàkk jàng.
Kon daal léegi dafa mel ni suñu jeunesse bi jànguñ l'islam, jànguñ diine. Man loolu laa gis kon ni nga waxee nii.
Waaw, xam nga sunu jeunesse bi tey li ñu gën a xam ci wàllu àddina, koo ci laaj kan mooy Messi mu wax la ko, koo ci laaj kan mooy Cristiano mu wax la ko, koo ci laaj Sadio Mané ñaata médaille la jël mu wax la ko, année bi ñu mujjee football pertoon ñun ak Cameroun, koo ci laaj bañ année mu jox la ko. Mais koo ci laaj ca farataay julli xamu ko.
Ah oustaz, loolu doy na waar de. Oustaz, yaa ngi xas ñun jeunes yi de, yaa ngi ñu xas de.
Ah waaw, mais loolu moo nekk la preuve mooy Coupe d'Afrique bi rek bi mu jàllee, xoolal temps bi ñu ci def tey, donte ne ndam loolu lañ bëggoon, mais temps boobu tey boo ko defoon ci sa diine xam ci lu bari. Tey bari na koo xam ne mi ngi ci kër di yeewoo ci kër, di yeewoo ci kër ay kilifaam, te boo ko laajee farataay njàpp xamu ko.
Est-ce que kilifa ga sax moom xam na ko?
Wa ah, c'est ça le problème. Xam nga waa ji dafa ñëw ndeysaan fekk doom ji ci douche bi, doom ji di way talaa al badru alayna min thaniyatil wadaa'i. Naka la fa waajur ba fekk rek daal di koy mbéj, ne ko lan moo tax ngay jàng alquran ci douche bi? Yaay ja fekk fa ne ko sëñ bi kii jàngul alquran, way wi muy way mooy bi yonent bi ñëw, way wi ñu ko doon teeroo moom lay way. Papa ji jooy ndeysaan, yaay ji ne ko lu waral nga jooy? Mu ne ko fanweeri at ak nii bu may julli loolu laay tari.
Ah oustaz, loolu yéeme na. Kon oustaz, nekk suñu kilifa yi daal ñu ngi si kër gi te fekkante yow daal ñoom wàllum diine xamuñu si dara. Loolu moom responsabilité boobu moom boobu kan moo ko yenu? Kan moo yenu responsabilité boobu si kilifa yi nga xamante ni ñoom it ñu ngi si kër gi te xamuñu dara ci seen wàllu li l'islam? Luy dafa mel day dikkaat si wàllu comportement ba léegi de.
Waaw, day dikkaat ci wàllu comportement rek, parce que mooy li ma la wax sànq, kilifa am na loo xam ne bu nekkul ci yow mënoo ko def ci sa doom. Kilifa bu jàngul mënul jàngaloo doomam. Kilifa bu doonee bàyyi ma, doom ji bàyyi ma rek lay doon. Xam nga golo gi dafa ñëw ci seetu bi di seetu, daal di xool moom pour moom nan la mel. Doom ji ne ko yaay, mu ne ko ah, mu ne ko jëru seetu, xool ma rek.
Ndeysaan.
Mu ne ko jërul xool seetu bi, xool ma rek, boo ma xoolee rek xam ni nga mel.
Ndeysaan. Wallaay wax na dëgg de.
Donc am na doom yoo xam ne boo leen xoolee rek xam ni seen waajur mel, parce que doom ja ndey ja, doom ja baay ja rek.
Seen waajur meer wallaay doom ja ndey ja te it kéwal du tëb doom ja bët dañ koy wax.
Ah waaw, kéwal du tëb doom ja bëtt.
Ndeysaan.
Say waajur bu ñu jàngul mënoo jàng, parce que bu ñu jàngul xamuñ li ci valeur jàng, xamuñ li ci diine.
Bukk
Donc bu ñu jàngul ba pare loolu mënuñu koo def ci yow. Moo tax ñaare koo ci gis rek doo ko balaame, ay waajuram ngay balaame, parce que sàggante ga ci moom, ñàkk diine ga ca moom, ñàkk yar ga ca moom, ñàkk worma ga ca moom, ay waajuram ñoo ko def ci moom.
loolu ay waajuram moo ko def si moom. Waaw oustaz, it comportement yi ba léegi ñu ngi siy wax.
Des fois bëri na si ndaw yi nag, ñun jeunesse bi, xale yu góor yi, gis naa la nga léegi nga sonal jigéen ñi trop nag. Il faut nga bàyyi jigéen ñi it wax si xale yu góor yi ñoom it de, ñoom it des fois seen comportement doy na waar de si mbedd mi nu ñu taxawaaloo yooyu noonu. Oustaz, waxal ñi si xale yu góor ñoom it seen comportement, ndax bëgguma nag nga yem si jigéen ñi dong de, il faut nag ñi jëm ko équilibré. Boo waxee si ñii wax si ñee, bëgguma nga yem si ñeen ñi rek, da siy baax. Waaw, xale yu góor loo leen di wax?
Dëgg la sëñ Fallou, xale yu góor moom li ma leen wax moom mooy ay njàppaan lañ. Gis nga xale yu góor, waaw, classe ak Sidi Maam ngeeg classe ak Modou Mbaye moo ramatik, ay njàppaan yu garaaw a garaaw a garaaw lañ. Xam lan lañ fi nekkee? Bu ñu xëyee nelaw ba 10 heures, yeewu defar seen ci mburu ak seen ci café, lekk ba pare, yor seen téléphone WhatsApp wala ñu dem seen jagg teg fa seen baraade di ataaye. Lan lañ fa nekkee? Xale bu jigéen bu mool rek la ñuy xool. Xale bu jigéen bu ñu gis nag daañu fexe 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 ba jël sa xel mi, parce que terme yañ lay dóor moo lay miirloo. Foo jaar di nga leen bëgg. Non booy, man vraiment jaral nga ma guux pétrole di wala taal. Non booy, vraiment xoolal, depuis ma la gis ba léegi dama tàqali ko sama sago. Non xoolal, su ma la waxee bëgg naa keneen ku yow, non damay fen. Non booy, xanaa xamoo jaral nga ma xoolal di raam ci tëli digg bëccëg. Barke Rasulullaay. Waaw, mais noonu la dañuy jël sa bopp te xoolal lañ lay wax. Boo demee xoolal, wax nañ ko ñetti jigéen yu dul yow.
Wallaay, kon daal
pour gëmale na la yow rek yaa fi nekk.
Te loolu est-ce que am na kon?
Te xoolal, ñu ngi ciy gis en général ñu si bëri, xoolal, mënuñ sax takk seen tubay. Buñ la romboo di yatar yatari seen tubay yañ sol, ay pàncaan lañ sol wala ay xuuxal jeeg ak ay xuuxal jànq la ñuy sol, ñëw di la wan ne xoolal ñun ñoo fi nekk. Or ko xoolal du dara, sa moyen la ñuy dox rek, dañuy dox ci sa moyen bi. Bu ñu amee la ñu bëgg, xoolal pare nañ ci. Beneen moo leen rombaat li ñu njëkk wax: non booy bi mool na de, mais kii fan la dëkk ci koñ bi? Mais booy kii est-ce que mën nga ma amal numéro téléphone am? Non booy kii foog nga lijjanti numéro téléphone quoi. Ok, non booy bi depuis mu ñëw ci koñ bi léegi xoolal dama tàqali ko ak sama sago. Xoolal bu ko nu mu mën a def, bu jaree mu fay xaalis pour jot sa numéro. Xam am ñoo xam dañuy jël nit fay nit. Tey nga ñëw sëñ Fallou fay ko ne ko booy xam na laa bëgg, coachel ma numéro booy bi rek.
Kon gars yi da leen jaral loolu ñoom?
Non si.
Joxe xaalis pour am numéro rek, numéro xale bu jigéen rek.
Xale yu góor yi ñaar da leen di jaral.
Muy lan ak lan?
Da leen di jaral ñuy fay nit pour mu coacher leen am numéro xale bu jigéen. Da leen jaral ñiy dem luye yére, luye yére ak luye portable, luye ay dàll, romb nga naan cuu no booy bi coofe na ak a mën a sañse. Fekk xoolal Yàlla xam na ne la mu sol may ko benn 30 000 nga dem këram léegi tey nit fekk ko ne ko samay bagage da koo luye.
Da koo luye moom.
Dañuy luye pour dox ci seen mayen yi. Loolu nag xale yu jigéen ñoo war a yeewu.
Ah oustaz, macha allah, am na solo. Kon nag loolu lañ leen indiloon si wàllu waxtaan bi nga xamante ne doon nañu ko seeq ak oustaz Babacar Sall, mu doon wax si wàllu comportement yi jigéen ak góor ak lépp daal. Oustaz daal faram-fàcce na lépp daal. Oustaz, lan ngay tàggatoo?
Waaw sëñ Fallou, xanaa di la jaajëfal rek, tabaarakallaahu, ni ma ko waxee woon. Waaye nag jaajëfal di ci jiital seen kilifa ga, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawféex, te ñaan Yàlla itam Yàlla jubale leen, parce que nit ñi soxor nañ soxor goo xam ne diggante bu neex bu rattax rek la ñuy bañ a gis. Fu ñu gisee ne sëñ Fallou mi jubóo naa caméra maanaam, daañu fexe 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 ba yàq seen diggante. Ndax lan? Kiñaan, soxor, iñaan, iñañi. Yàlla Yàlla jubal leen. Dellu di nuyuwaat sa caméraman, moom mi ngi ree rek, tabaarkalla. Xam naa moom dafa kontaan ndeysaan. Su ko defee Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Di nuyuwaat rek waa Melax, tabaarakallaa, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen wàcc seen wàccee. Xanaa nga may ma rek ma nuyu sama benn jigéen bu baax bu nekk ca France, di soxna Bintaloo. Ku baax la, bëgg diine, bëgg lislaam, yiw sell, macha allah, di yëkkati alalam nag di ko def ci man, te ngir Yàlla ak diine kese moo tax. Kon Yàlla Yàlla fay ko, Yàlla Yàlla yokk ko, Yàlla Yàlla sàmm ko bu baax, moom ak njaboot ak borom këram, moom soxna Bintaloo. Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf oustaz, ndeysaan loolu lañ ñoon doon waxtaan ak moom fii nii rek si biir këram lañ dikkoon. Ñun nag dañoo sob ndax émission bi mooy bettuma la, ndax bëgguñ koo bett. Wax nañ ko de oustaz, ñoo ngi ñëw bettuñu la, bettuma la dafa yéeme nag. Nekk na émission boo xamante ne ji émission boo xaw a yéeme nag. Gars yi nag képp koo xamante ne ji bëgg nga ñu invité la, mën nga ñoo contacter si numéro bi 77 678 12 05. Boo ñu contacter rek, yéen ñiy suivre fii nii mooy émission bettuma la, dañ koy amal chaque quinzaine, dañ koy amal fii si KSTV si télé bu mag bi di new nga fële sa Géejawaay, li sa Njaareem Limaamu Laay, foofu la siège am nekk, mooy KSTV. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi seetaan si àdduna bi yëpp daal, képp koo pare nga daal pour ñu jàkkaarloog yow, waxtaan ak yow, boo ñu defee contact rek incha allahu rabbi fas yéene ñoo ñëw fekk la sa biir kër nag. Dañuy ñëw nag ñun ba sa biir kër, lu ñu neex la ñuy def, lu ñu neex lañ lay laaj. Waaw, di kontaanaat trop rek, di nuyu sunu mbokk yëpp yi nga xam ñu ngi seetaan fii si KSTV, di nuyu sunu mag yi, sunu rakk yi, sunu ànd jàmm yëpp, Waa CM Melax maa ngi leen di bëggee, sama génération boobu, ñoom Omar Diop depuis Maroc, ñoo ngi koy ziar lu bëri, Omar Thiat ñoom moom ma Demba Dieye Mbay si bi depuis Daaru Salaam Melax, mu it waa Melax yi ñu ngi leen di ziar lu bëri. Sama xarit lañ, samay andi jàmm lañ, sama xarit yi ma juddandoo foondoo ñoom comme Aliou Dia ak ñoom ñëpp daal, moom laay tudd rek mu jàllal ma ñëpp daal, waa Melax yi yëpp daal ziare. Bëggul Gassama nga takk jabar nag, sama copain bi. Kon nag gars yi loolu lañ leen indi loon rek, leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.